Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kiñ dippee président Bassirou Diomaye Faye digle ñu daal di dakkal kullu tabax bañ daan amal ci littoral bi ci réew mi di Sénégal, ngir ñu daal di càmbar, daal di saytu bu baax ñi nga xam ne dañ fa am terrain, ndax niñ ko amee légal na waaw wala déet. Si li ni mel nag, premier ministre bii di Ousmane Sonko ci enquête yu ñu doon amal si li ni mel daa sàkk woon si waa Assemblée nationale ngir ñu daal di gunge enquêteur yooyee ngir mbir moomee daal di am akum transparence totale, daal di leer naññ ba kenn kuñ ci indexé doo wax que ne dañ laa comploté. Si li ni mel nag, ba ñuy amal commission ad hoc ngir ay député daal di bokk ci enquête boobee, ginnaaw ba mu demee biir bureau Assemblée nationale, député Benno Bokk Yaakaar yi dañoo wax que ne duñ bokk si li ni mel tey, duñ bokk si li ni mel suba, ndax ñoom ne akum député amul dara lu muy def ci ay enquête. Ñoom ne na kiñ dippee Ousmane Sonko te muy premier ministre ci réew mi di Sénégal respecté liñ dippee séparation des pouvoirs ci réew mi di Sénégal, bu ko defee jàmm ne ñooy. Si mbir moomee nag, kiñ dippee Guy Marius Sagna di ab député Pastef biir Assemblée nationale daal dinay tontu député Benno Bokk Yaakaar yi. Kookee ne ci réewu Sénégal, boo demee ci code électoral bi ci article 165, foofee dañ fa wax que ne akum député ku nekk ci exécutif bi mun na koo sant ab mission bi nga xam ne day dem ci njëriñu askan wi. Ne li ni mel nag, premier ministre bi di Ousmane Sonko bu ko santee ay député te ñooñee bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñooñu bañ, nee na daal di sant mbir moomee yeneen député yu bokk ci yeneen groupe parlementaire yi, ne ñooñee dinañ ko defal, te loole yoon moom moo ko may kiñ dippee Ousmane Sonko mii di premier ministre ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, démb ci réewu Sénégal, ñetti nit yi nga xam ne dañoo njortoon que ne kenn ki kaso lay fanaan ak ñaar ñi nga xamoon ne dañoo nekkoon kaso, ñooñee ñëpp lañ daal di bàyyi ñu daal di ñibbi seen kër yi. Si mbir moomee, kuñ njortoon que ne démb boo moytut ci kaso bi lay fanaan du woon kenn ku dul kiñ dippee Cheikh Bara Ndiaye. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kiñ dippee Thérèse Faye nekkoon fi ancien ministre de la famille ci réew mi di Sénégal daa porté woon plainte kiñ dippee Cheikh Bara Ndiaye, ndax ne kookee dafa daal di yàq deram, daal di koy tiiñal ne daa sàccoon ay milliards ginnaaw ba muy nekk ministre ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel nag, démb dañoo ool woon kiñ dippee Cheikh Bara Ndiaye daal di koy amal akum confrontation, maanaam akum jàkkaarloog kiñ dippee Thérèse Faye. Ginnaaw li ni mel nag, kookee di Cheikh Bara Ndiaye daal di nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram. Ginnaaw kookee di Cheikh Bara Ndiaye, démb keneen kuñ bàyyi mu daal di ñibbi këram du kenn ku dul kiñ dippee Alassane bu Sonko. Kookee nga xam ne moom moo fi yëkkati woon ay kàddu yu tegginewut daal di koy teg ci ay ndoddu magistrat ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw kookee bañ ko daal di tegee loxo ci réew mi di Sénégal, daal di càmbar wërgu yaramam jëmale ko ci xel mi, dañoo gis que ne kookee dafa amee akum dépression, maanaam dafa tàggoog sagoom. Li ni mel nag moom moo sabab démb kookee di Alassane bu Sonko daal dinañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram. Waaye tamit démb bokk na si kuñ bàyyi mu daal di ñibbi këram, te kookee mooy Amadou Faye di rakk kiñ dippee Marème Faye Sall muñ jàppoon ñaari bés daal di koy tëj ci kaso bi. Kookee démb ginnaaw ba mu fayee xaalis bi nga xam ne moom la waroon a fay kum triyande woon lu tolloog 20 millions de francs te mu joxoon ko avance ba noppi lu desoon ci xaalis boobee mu tëdd ci ne du ko fay, kookee démb daal dinay jël xaalis bu desoon yépp daal di koy jébbal kum triyande woon. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy bàyyi tamit mu dem daal di ñibbi. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Juan Branco te mu bokk ci avocat wu président Ousmane Sonko yi, démb ci conférence de presse bi mu daan amal ci réew mi di Sénégal, yëkkati woon na ay kàddu yu am solo daal di koy dénk état bu Sénégal. Si li ni mel, kookee di Juan Branco ne kii di président Macky Sall ci ñaawteef yi mu fi def ci événement politique yu jaaroon ci réewu Sénégal lu ko dooree ci mars 2021 ba daal di teeree ci juin 2023, ne li ni mel yépp dañ ko war a càmbar ci réew mi di Sénégal, te ne li ni mel pour ñu amal ko Faaw ñu ibbi fii ab cour spécial bi nga xam ne lañ na ma àttee kookee di président Macky Sall ak képp kum lëkkaloo woon ci réew mi di Sénégal di amal ay ñaawteef di boom askanu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Juan Branco ne moo ngi ñaawlu ba fu ñaawlu di yem taxawaayu ki ñu dippee Macron di président ba nekk ca France. Ne kookee ginnaaw ba ki ñu dippee président Macky Sall di daan boom askanu réewu Sénégal, génnul benn yoon daal di ñaawlu li ni mel. Te ne kookee moo ngi doon yëg bu baax ñaawteef yi doon am ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Juan Branco ne moo ngi sàkku ci gouvernement bu bees bu nekk ci réewu Sénégal ñu daal di moytu bu baax kuréel gi ñu dippee CEDEAO. Ne ñooñee sax du leen nettalil, ndax ñooñee dund nañ expérience bi, ndax ne bañ fi teree ki ñu dippee président Ousmane Sonko ngir mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, ne kookee ay avocat am ginnaaw bañ dugalee foofee akum recours, waa CEDEAO dañoo neenaloon li ni mel ba noppi daal di jël dëgg daal di koy jox kookee di président Macky Sall. Ne waa CEDEAO nag ñoom intérêt occidentaux yi la ñuy gën a défendre que intérêt africain yi. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Mame Seydou Ndour mi nga xam ne moom moo remplacé ki ñu dippee Seydou Bocar Yague ci boppu police nationale bi, démb ba muy amal passation de service moom ak ki ñu dippee Seydou Bocar Yague, kooke yëkkati na ay kàddu yu am solo ne day juboole police nationale ak askanu réewu Sénégal. Si li ni mel, kookee di Mame Seydou Ndour ne dina daal di fexe ci réewu Sénégal kullu sénégalais bu jugee di amal ay manifestation ci réewu Sénégal, benn takk der dootu la boomati ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne dina daal di fexe bu askan bi amee ay lënc-lënc te loolee ay agression wala ay songu bandi daal di koy waral ci réew mi di Sénégal, ne dina daal di fexe ba police nationale bi daal di ciy amal ay intervention yu gaaw a gaaw ngir daal di aar askan wi. Te ne li ni mel ngir mu daal di antu, dina daal di yokk bu baax a baax matériel yi nga xam ne moom la policiers yi di soxla ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kookee ne, waaye tamit ne dina daal di fexe ba policiers yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci tëli bi di amal liñ dippee contrôle routier ngir ñooñee daal di wàññi bu baax a baax ger gi, maanaam corruption bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee tamit, kookee di Mame Seydou Ndour ne moo ngi daal di rafetlu bu baax taxawaayu police nationale ci réew mi di Sénégal ci weer yuñ dugg, ndax ne ñooñee ñoo ngi jàpp quantité de drogue bu important ci réew mi di Sénégal. Te ne loolee seen farlu ak seen dëggoog seen détermination moom moo waral ñu daal di am résultat yooyee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.